Ngay rus sax bilaay.
Xëy na quelques secondes la rek par rapport ak, bon, juste une analyse par rapport ak li nga xamante ne moom di certaines sorties, laata kon ñuy daal di jàll ci beneen ponk boo xamante ne également ñu daal di ko aborder.
Seeni kilifa, ndaxte ñun ci réew mi lañu bokk, réew mi ci lañu bokk, am nañ ci it xalaat. Waaye réew mi dafa toll loo xam ni boo yéenee nit ñi jàmm di leen wax li nga xalaat sax, am ay samba boy yoo xam ne doonuñu dara ci réew mi, bëgg a yàq loo xam ne lii te réew ku ci nekk bokk ci am nga ci loo war a wax. Ndaxte ñun li ñu bëgg mooy réew mi defaru. Bu ñuy ñaanalee président, ñaanaluñ ko moom, ñaanaluñ ko de personne intrinsèque, dañ ko ñaanal ngir réew mi, ndax bu muccee ñu mucc. Bu ñu ñaanee premier ministre mu ñu mucc. Bu ñu nee nañu am jàmm ci réew mi, dañoo bëgg rek ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi, ñoom bu ñu amee jàmm rek ñoom ñooy jëkk am jàmm. Et nous saluons l'appel du président de la République, de son gouvernement, du dialogue qui vient de se passer. C'est comme ça qu'on gère une nation. On gère une nation dans la concertation, dans le dialogue, dans l'entraide et dans la paix. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, dinaa si ñëw. Biisu kii di saaga te tudd Baye Serigne xaw ma nan, nañ ko bloqué si chat bi fii. Respect rek, ku nekk mën a joxe xalaatam.
Effectivement.
Nañ ko bloqué, nañ yéeg leen ba ci kaw, parce que penc mi saa fii penc mi moom ku ne mën nga joxe sa xalaat, waaye toog di saaga du fi am.
Effectivement.
Waaw, na ngeen ma bloqué kooku.
Merci, merci beaucoup Daouda. Loolu am na solo. Fii moom xëy na ku nekk mën nga joxe sa xalaat, sa gis-gis, parce que ñëpp a fi bokk yam, waaye na lépp rafet rek, ànd ak li nga xam te moom moo di respect. Jërëjëf Daouda Djigal. Xëy na ngir ñu daanalee ci li nga xam te moo di ci kàddu yooyu également par rapport ak je pense bien que déglu nga ko.
Lu mu waxati? Non, jaraatu te.
Déggoo ko.
Mu ne ñan ñooy Samba Boy?
Ah déet, man kay Samba Boy ñoo ma jaaxal kay, wax dëgg Yàlla xaw ma kuy Samba Boy. Waaye xëy na.
Ji nga lan moo tax bu julli bu Korité wala Tabaski jotee si nga war a ñee ay kilifa yu bari, waaye si ngay rus si ñoom. Si on te dit tu es le représentant xalif général des Mourides ca Dakar, capitalu Dakar, ah yaakaar naa de naam boo bokkule it nag dëgg-dëgg sant loo Mbàkke, war nga góorgóorlu ba taxaw taxawaay bi Sëriñ Muntaxa di taxawee, taxawaay bi suñu xalif général bi di Sëriñ Muntaxa di taxawee, moo di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Sëñ bi de boo waxee ci julli nit ñi dañ koy challenge dugal boole kook seeni photo baalu si àq ñëpp. Waaye bu nekkee dangaa taxaw taxawaayu Sëriñ Muntaxa, ah kàddu yi muy yëkkati du kàddu ki fi représenté Sëriñ Muntaxa, du cëram. Parce que seetlu naa yenn suñu mag yi ci ay détails la ñu ëpp lu ñu ne korité ca détail, tabaski ci détail. Te la ma ca jaaxal mooy dëgg-dëgg ñu ci ëpp lu ñuy wax, bu ñuy wax seen dënn day jug. Te ñu ci ëpp nag Ahmed Ba, xale yi encore une fois dañoo këpp yelwaanu mag ñi. Lii mooy dëgg. Réew mi yenn mag yi ñoo ëpp lu ñuy xataraayu ka gone ya. Te mooy la ma la wax sànq, ci mag nga jóge ñëwaat ci mag. Bu ñu demee nag ba mag nga représenté fi fa ma bokk, ah war nga dugg ci lu ne ba mu des ca gaaruwaale. Ahmed Ba, Samba Boy amu fi bàyyi Macky yu ah dama jàpp ne bi nga waree wax ne Samba Boy am na ci réew mi waxoo ko de. Samba Boy mooy ñan bàyyi Macky yu atum 2021 ba 2024 ñi nga xam ne ñoo fi rey 80 personnes. Bàyyi Macky yu Samba Boy yi boo koy wër dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo téye ay doomi Sénégal tëj leen ci anim goo xam ne daara jaaru ca, ñu xëy un beau jour ba leen. Bàyyi Macky yu Samba Boy yi mooy ñi nga xam ne ñoo ne woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de la République ak Ousmane Sonko mii ay salafiste lañ, te bu ñu ñëwee Touba gee la ñu njëkk attaqué te France daal di xaddeem.
Serigne Mountakha nee na ko doxalal, askanum Touba nee neen ko nawetum ren gii sàllaw dina changé. Samba Boy mooy ñi nga xam ne ay rapport da leen jàpp ci réew mii, te ki fi nekkoon ne leen naam teg nañ leen loxo ci ay rapport, waaye dama leen di gën a neexal ngeen gën a luubal. Samba Boy muy nervi ña doon recruter nervi ña doon jóg ne kii di Ousmane Sonko doo dem julli ji, doo tabasi ji, ba mu jar Sëriñ Cheikh jël xar jox ko ko fa mu nekkoon. Samba Boy boo koy wër dëgg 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 mooy atum 2021 ba 2024, képp koo xam ne daa duggaloon loxoom ci réew mi mu yàqu, ñooñee Samba Boy. Bàyyi ma kuy fay, xaw ma de ñan ngay wax Samba Boy, waaye bu nekkee gone yii ñoo ñëw sauver Sénégal. Ñooñu mooy ndaw yi nga xam ne metti woon na loolu mu lëndëm, ñu gis xaalis, gis tëjum kaso ak dee, ñu ne jëluñu xaalis bi, bu jëree seen bakken yem si dina fi yem, bu jëree ñu dem tëddum kaso dañ koy tëdd kaso, bu jëree seen liggéey yàqu dina yàqu, waaye réew mi ñu bëgg dina changer. Ñooñu dimbali tey ba rapport bu amee yoon mën a def liggéeyam. Ñooñu ñuy mën a woowee Samba Boy wala keneen ñu libéré Sénégal ba tabaski bu jotee ñëpp dañuy dem dañuy dikk, ñëpp seen xel dal. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne tey ñu bari ñoo fi nekkoon ñu ne bëgguñu kenn, waaye ki ñu bëgg kenn la, moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Samba Boy yooyu ñu leen tuddee ñooñu tey bu ñu fi jëlul woon Macky Sall ak moom ak ñi fi nekk tey Touba liggéey ba fa nekk di am ca wàllum assainissement du fa am. Duggal nañ 700 milliards ci réew mi, ndox saa su ne jur jafe-jafe, waaye ñooñu ñoo ñëw joxaat cër ñi nga xam ne moo di kilifa diine. Waaye dañoo war a wax rek, bu nekkee ne ñi ma jàpp ne ñoom lay wax Samba Boy, ñooñu ñooy héros réew mi, ñooñu ñoo libéré Sénégal. Réew nag bu nekkee ses intérêt dafa menacé wu, da ngay wax ne sa intérêt cay mbir moo menacé wu, mais pas nga bëgg jël mbooloowu ñëpp dëkkaloo leen fenn fi. Malheureusement dama leen di dégg ñu boo leen déggaatee ñu wax rek nga rus, xam ne mag yi bëggul woon daaw réew mi changé, mag yooyu ñoo fi nekkaat ba tey. Te wax ji wax nañ la ko, nee nañ la ñaanaluñu président bi, réew mi la ñuy ñaanal. Am na ñoo xam ne bu ñu señoon président bi du toog fi mu toog, am na ñoo xam ne bu ñu señoon Ousmane Sonko du nekk fi mu ne. Da cee bëri ay mag yu mel comme nii, muy moom muy keneen ak keneen ak keneen, mosoo leen dégg fu ñu yëkkatee seen kaddu ne Macky Sall arrête, dégg tàmbali naa bëri. Mosoo leen dégg kuñ ne Macky Sall arrête li ngay def sa kujje gii opposition bi jaaru yoon. Mosoo dégg ñu ne la Macky Sall arrête anim gi nga xam ne noonu ngay doxalee réew mi. Ba fi Macky di ne li fi xew moo gën a pire te déggoo leen ci. Tey ñooñ ngay dégg ñuy wax, wax ji lenn la. Ñu ca bëri du Ousmane la ñu mere, ñu ca bëri du Diomaye la ñu mere. Xam nga ñu ñu mere mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo jël seen responsabilité ba libéré réew mi. Ñooñ nag àdduna du neex ba ñu bëgg leen, parce que da ngeen këpp yelwaanu ñenn ñi. Li fi amoon ay privilège dootu fi amati. Wakaam gi ñu jël lépp jox la ko ngi jaayuñ doole, loolu dootu fi amati. Yu mel ni yooyu ak yooyu ak yooyu moo tax tey ngay gis seeni kàddu yi. Dama ne la penc mii de na ngeen xam leen, ndaw ñu jox nañ képp cër. Ñaata nit a fi ne ay kilifa? Est-ce que dinañ wax ba jeexal nga dégg ci benn gone yëkkati kàddu di wax ak di wax leen wax ju ñaaw? Mag ñi fi doon toog toogaay gu rafet toogee ko fi ren, amuñoo problème ak ndaw. Waaye ndaw ñi ba ñu waree jël yéen da ngeen tëddoon nelaw naan gëmbal dóor ngeen kataraak. Ndaw ñooñu nag mënuñoo libérer réew mi ba pare wut seeni dirigeant wu bopp. Bu nekkoon yéen mag ñi rek réew mi du changé, ñooñu bëgg a doxal seen réew ngeen bëgg a wax leen. Ndaw ñooñu aussi duñ ko nangu. Buñ la may boo waroon waxee ba nga waree wax waxoo, ñooñu buñ libéré réew mi nga bëgg yëkkati ay kàddu jëmale ko ca ñoom, ndaw ñooñu dañ lay wax.
Même en dehors xëy na de certaines personnes yi nga xam te ne jamono ji débat yi dafay daal di centré ci ñoom, mais bu ñu ñëwaatee tuuti par rapport ak événement religieux yi nga xamante ne day am, par exemple boo jëlee jullib tabaski wala koor, korité, à chaque fois li ñuy ëpp lu ñuy gis mooy bu ñu demee def it ba pare, li imaam bi xutba bu paree, ñi nga xam te ne ñoom ñoo di yenn ci ay autorités yi génn def yenn discours yi, dafay suul li nga xam te ne moom moo di lii di xutba yi nga xam te ne moom la imaam yi wax, parce que yenn ci ay kàddu yoo xam te ne koy yëkkati foofu la askan wi di orienté woo. Tey war nañ fexe ba nga xam te ne la imaam ba di jàngale ci la nga xam te ne moom moo di ci xutbam ba mooy gën a fës que li nga xam te ne moom moo di yenn ci ay sorties yoo xam te ne yenn ci ay autorités dañ koy def.
Ahmed Ba, mag day toog toogaayu mag, loolay wax ji. Bu ñu demee nag ba li gën a bon mooy ay mag bu ñu waxee ba pare doo jàngee ci ñoom dara, ay gaaruwaale ngay jàngee ci ñoom, ça pose problème. Amit jarul mi bett ña nga xam ne war nañ leen dégg dina leen dégg, ña ñu war a dégg dina leen dégg, ña war a wax ñoo ngi wax. Waaye am na ñoo xam ne 5 ans yi ak 10 ans yi dundin bi du leen neex. Lii mooy wax ji. Kilifa ya doon wax ñoo ngi wax ba tey ñuy jàngee ci ñoom. Am na kilifa xawma rafaaxi te mu nekk ca Touba. Heure bu waxee nit ñi dégg. Dégg naa fi ku xutba ba dugg ci Bocar Samb ji, jàpp nga ay kàddoom, waaye ay mag ñooy wax nga rus. Léegi nag yow problème mooy laajte la moo tax mag yi bu ñu jullee ba pare ñu war a baaloonte àq ñuy gaaruwaale. Amit jaru ngay détail ci wax ji, lenn la mooy ka doon niinal ceeb bi wala privilège yañ doon am moo amatul ci réew mi. Ñàkk jëriñu privilège dootul amati ak nu mënti tollu. Ñu bari dañ doon wut ay mbubb ak i garaat ak yenn lii ngir mën a bénéficier wu ci yenn yi. Xam nga Macky dafa yéwee noonu. Bàyyi Bass le président de la république, nguuram amul yéwén, ñàkk jëriñu la. Ñoom nag yaakaar nañ kenn rek moo këpp seen yalawaan, mooy ndaw ñi. Àdduna du neex ba ñu bëgg ndaw ñi libéré réew mi, parce que ñoom bëgguñu woon lii am. Loolay wax ji. Diine gi lañ doon jël, tarixa yi di ko politiquer, di xàllal yoon Macky Sall. Dem nañ sax ba ci kërum diine di ko politiquer. Wax ji mooy da cee bëri ay mag yoo xam ne xamoon nañ ne la Madiambal doon wax mooy seeni wax, mooy li am. Li Madiambal ne bu ñëwee Touba ñooy njëkk a dund jafe-jafe, déedéet, bu ñëwee mag yi nga xam ne dañ doon dund ay privilèges ñooy njëkk am jafe-jafe. Mag yooyu ñoo nekk di xataraayu. Waaye ndaw ñi tey la ñu gën a dal, tey la ñu gën a tee, tey la ñu gën a gëm, tey la ñu gën a gëm ne réew mi dina baax. Bu ñu demee nag ñoo xam ne kurus ak jaamu Yàlla leen dese, ñoom ñoo dem bay xëccoog ndaw ñi réew mi, ñii naan day baax, ñoom ñu ne du baax, dañ ndaw ñi gën a jël seen responsabilité. Lii mooy wax ji. Waaye am na ci ay kilifa yoo xam ne ba ñuy wax ba tey ñoo ngi leen dégg, te saa su ne nga jàngee ca xam-xam. Waaye bëri na si ñoo xam ne nga dégg leen kàddu ya ñuy wax, mosoo leen dégg ñu la naam jàppal ne 2021 ba 2024 mosoo leen dégg siit nag bi réew mi di dund jafe-jafe ñu wax. Lii rek ay wax ji. Jub jubal jubbanti moo tax ku ne di xataraayu. Jub jubal jubbanti. Parfois nga dégg nit ne la maa ngi sant, moo ngi sant, waaye cant ba daana gën a neex. Li taxoon mooy privilège lu bari boo koy wut mu gën yomboon ci yow. Léegi nag cant pour mu jafe jamono gi mooy foog nga jaar impôt, jaar feneen ak feneen. Lu ñu yombal fii moo amatul. Looloo tax ñu bari di xataraayu.
D'accord, merci, jërëjëf Daouda Djigal. Ñu daal di jàll xëy na ci beneen.
Nañ xam ne it nag, nañ xam ne it, nañ xam ne foog ñu xam ko. Représenté diw taxul nga doon diwit, te buñ ne la yaa représenté diw, war nga góor góorlu ba ku xool Seexul Xadim, xool Sëriñ Muntaxa, gis sa si yow. Te parfois gàcce ngay am, gàcce ngay am de. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, képp koo xooloon dëgg-dëgg nga bëgg a gis Sëriñ Muntaxa Mbàkke, da nga ko war a gis si ki koy représenté. Si on te dit que da ngay représenté ab xalif, man maa fi toogal diw, da nga koy mate ca waxin ba, Ca dalin ba, ca na ngay jëfee. Waaye buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, taxawaay gi nga xam ne moom nga war a taxawee ki fi toogal Sëriñ Muntaxa sàllaaw des na lu bëree bëri. Man de loolu laa gëm, naam si yoon bi laa bokkit.
D'accord.
Waaye bëgg naa yi may gis ci Sëriñ Muntaxa naa matale ko mënul ne, matale ko mënul ne, waaye yenn yi nga xam ne moom la ñuy gis ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, bu fi nit toogalee Sëriñ Muntaxa Mbàkke, da nga ko war a sax au moins roy si moom ci yooyu, ca kàddu gu baax, ca dal, ca boole Sénégal, waaye si respecté bépp doomu aadama, waaye aussi si def teraanga goo xam ne day wane ne yoon bi benn la. Waaye yaa représenté Serigne Mountakha, heure boo waxee ñeene ñu rus wala ñeene ñu mer, ah, war nga xoolaat ca toogin de.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda. Beneen ponk boo xam te ne ñu daal di si ñëw également, muy du jëm ci mbirum yoon ak yoonal.